Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Il sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan mbay si mu leex xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri tuuma leen nëbbu leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul dof dof lu naan ba qualifié, burux lu naan ba qualifié, buuxante naan ba dugg. Waay waay, yëf yi bu doonub tali la bu fees dell ak wata, nee naa la Sénégal fexe na ba jéggi ko. Ubbil yéene kaay bi, qualifié nanu wópp pop pop, yeewu leen kontaan continué. Yëgle kaay gi naan maan ginnaaw wulli yu mit yi nga xamante ni moom la ñu jàpp ñi nga xamante ni ñoo di waa Irak, wulli leen ko, dóor leen a dóor bay jaabiraa ci seen kaw. Te ñu tàmbalee am yaakaar. Yëgle kaay gi ne waa ñan doon yaakaar laa la wax ngir nu may nu ndam. Ah, nu ko waxante di muy sunu dëkkandoo yi lee. Yëgle kaay gi naan maan waa Égypte kay ca dëgg dëgg bég nanu, kontaan nanu ci ñoom, ña ngay mbéexe xël moo sala jar naa woyal ñii jar nañoo feccal. Yëgle kaay gi ne waa ñoom Égypte ñi lee ñoo gën a leeral sunu aw yoon, ñu daal di jëm ca kanam gañe, sunu xol yi neex di féex. Yëgle kaay gi ne qualifié nañu tey kay fii ci réew askanu sunu gaal. May go boo dugg mun la doo fay ndax Sénégal a qualifié. Nga dugg ci tata wàcc ñun la waay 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 bu dagg ticket, Sénégal a qualifié. Ma ne da ngay dugg ci ab taxi laa la wax, wàcc mu taxi man ba ni la doxal bul fay demal, Sénégal a qualifié. Jakarta maa ni sax da nga yéeg wàcc ñun la soxla wunu 300 yi doxal, Sénégal a qualifié. Yëgle kaay gi ne nga dugg ci bitig di jënd mun la wop pop pop pop, gratuit la doxal, Sénégal a qualifié. Ma ne qualification neex na. Papa Bouna Thiaw anam wool ma Pape Thiaw. Yëgle kaay gi ne xanaa nag fi toll ni tembe war ngaa xam ni mbir mi gone koy def. Yëgle kaay gi naan man moom kay bi mu wóoloo gone yi am ci ñoom confiance, dugal leen wàcc leen ci terrain bi, gone yi ci jëmi boppam def nañu différence, dañu koo man te xam ni ñu koy defee. Xoolal ma Papa Gueye, ay Papa Gueye. Yëgle kaay gi ne ak dóor ya missile ya. Yëgle kaay gi ne li ma la mën a xamal mooy bu ko dara dëlul digg bu mu ne moo koy moom. Ibra Mbaye wane na boppam ca dëgg dëgg, nañu ko jaajëfal. Yëgle kaay gi naan man Iliman Ndiaye, Elisito Iliman Ndiaye wane na boppam. Yëgle kaay gi ne moom kay des ko war di dugal ci terrain bi ndax mën na li muy def, day dribble di duut di passe di dugal. Ismaïla Sarr moom neuf la. Yëgle kaay gi ne moom kay li ma la mën a xamal mooy mënuñu am beneen neuf bu ko gën. Ca dëgg-dëgg waneeti na boppam, dugalati na, am na ñetti bit ci coupe du monde bi. Nanu ko wax ca kaw samedi tey bile. Yëgle kaay gi naan man samedi ndagar wala la samedi kontaan la, samedi bég la. Ma ne nanu sant Yàlla kontaan, Sénégal qualifié na. Liñ naan nag ku santul nit du sant Yàlla. Ma ne nañ sant waa Égypte ñu dem. Am na ku ma dégg mu kontaan bég ba naan moo Sénégal lu tax du football Ligue des champions, lii ma jaaxal. Ca yow match nul bi nga xamante ne moom la Égypte match nul ci jëm boppam moo ñu dimbali, bokk na ci meilleur troisième yi nga xamante ni ñoo qualifié moom Sénégal. Sadio Mané star bi ñaancoo bi yëkkati ay kàddu ci lu mu guddi guddi, wax na ma ngay kontaan ci waa Égypte di leen remercier. Ca dëgg dëgg wax na dëgg. Mondial 2026, yëgle kaay gi le miracle laa wax de. Ma ne ko nga ne mu ni ma ak la qualification des Lions, gaynde dem nanu, qualifié nanu wëpp la. Jamono ji nga xamante ni yëgle kaay gi ne gouvernement ngaa ngi daj lu mu mën ak lu mu mënul ngir juboo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa FMI. Yëgle kaay gi ne ñoom ñëw nañ fii ci réew mi askanu sunu gaal, amal fi li nga xamante ni moo di aw mission ñoom FMI ngir rek sunu koomu dëkk bi gën a ñoŋ. Dëgg la, baykat yaa ngi ni taxaw di xaaru jiwu joto gunti. Dëgg la, dundu gaa ngi nii ñu war ko gën a wàññi, wàññee gunu ko bu baax a baax. Dëgg la, am na ci ay borom kër yoo xamante ni fi mu toll ni tembe ñu am añ reer ndékki nekk jafe-jafe ci seen ñoom. Dem ba bu nu amee ab añ amub reer ak ndékki luxe lay doon te des ko war a am normal. Dëgg la, ñuy wax ay bor caché yu kenn xamul jógee gun ca assemblée di yëngu. Ah, opposition bi Pastef, yëgle kaay gi ne janoo ak li nga xamante ni moo di gouvernement ngi di giita ngaas ak ñoom, giita ngaas gu métti yow. Yëgle kaay gi ni ma wax ko ca kaw, ma ne ko nga ne mu ni ma choc institutionnel, le projet de révision constitutionnelle porté par le parti au pouvoir. Ma ne ko nga ne mu ni ma Pastef continue de diviser profondément le pays. Ma ne ko nga ne mu ni ma fi toll ni tembe ma ngay xaajale askan wu. Ñu ngi ci mondial bi, ku ne di wax euphorie sportive bi. Yëgle kaay gi de teewul coowul politique ni jombay ci réew mi ni tulleeg màlle riir mi ni mbàccum gerte am Pastef indi pouvoir gi. Yëgle kaay gi naan man fii de lañu toll. Waa société civile jóg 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 yu nu arbitre. Yëgle kaay gi ne mel ni ku taxawee njaaxaan naay ci coow li lee taxaw ca digg ba te naan nag kaay ma xamal leen ñoom sax ka leen waxal kooka kana ñu ni ma Aliou Tine moom ci jëm boppam ma ngay fàttali te naan askan wi le peuple kenn mënu koo jël di ko définir di ko yemale uniquement ci li nga xamante ni moo di majorité ay électeurs ak yu kenn xamul. Parti majorité bi ci jëmi boppam laa la wax waa dafa war a xam moom mooy kan, xam am bana responsabilité la am ci réew mi askanu sunu gaal te di ko doxal. Kon réew mi yëngu na fi mu ne. Waaw, mondial bee tax rek gaañi coowuñu ci ngawti ngawtee wunu ko, waaye fi mu toll ni tembe gër na mang ak opposition bi di Pastef jaaroo tunub taal de, bokkunu fu nu aw de, ñii jaar na nii, ñee jaar ne. Kii lu tax ñu placé ko garde à vue? Yëgle kaay gi ne kan mbër ma moo woon kan liiru jaan. Yëgle kaay gi ne xanaa discours boo xamante ni laa la wax àndut ak li nga xamante ni moom la yoon bëgg. Benn docteur bu ñuy wax docteur Jules daal, yëgle kaay gi ne moom la yëkkati ay kàddu wax ak moom te naan ko dañ lay gerek lu kenn xamul mu yekk ko ko. Yëgle kaay gi naan man lii tax nu daal di kaay jàpp placé ko garde à vue. Di ay jigéen ñaaleem jóg nañu wax ko kan la, mu ne ma Moussa Seydi. Yëgle kaay gi de ñoom ci seen jëm bopp jàpp nañ ne kii dañ koo jël rek jàppe ko li nga.
Xamante ni moo di aw bouclier, maanaam aw yetu xeex. Te marché boobee nga xamante ni marché 11 milliards la. Yëgle kaay gi naan man bracelet électronique ya waaye ci jëmi boppam moom jegewul, taqul, laalewul, signéwul contrat du paiement. Ay jege ñaale ma ko xamle ba noppi nag ñu daal di koo jël, daal di koo denc ci kaso bi. Lu ko waral nga laaj bi lu mu anañu signé, anañu ordonné paiement yi. Ñoom day yëgle kaay gi de ñu ngi ci mbedd mi de dox seen soxla, waaxu jaabante dem ak dikk. Kii ne ci kaso bi duñ ko lijjanti. Jege ñaalem xamle nañ ni de ña nga xamante ne ñoo di responsable yo négocier ak signé, ñoom teewuñu leen. Moussa Seydi la ñu jàpp. E waay, xanaa mooy ñaaw yaay fa nga bàyyi. Na yëgle kaay bu fësal sax ni moom ci jamono ji nga xamante ne ñi ngi signé lu ni mel, ña ngi ko affecté fa nga xamante ni moo di ca Kaolack ndongaal. Waaye yow fekke woonu ne awa ñi sonn nañ, jaaxle nañu, jommi jomeet. Ñan la? Ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum xar te fonke yi ci jëm boppam. Waa lu ci ëpp ci ñoom danoon leboon xaalis dugal ko ci jënd ak njaayum xarum tabaski mi lée, xaalis ba ni furaas daal xëddeen ndax jaralun. Ñii nag dëgg dëgg ñoo nekk ci jafe-jafe guddi gu bët setagul dëgg. Étudiants yi jóg taxaw te naan sonn nañ ci yenn épices yi nga xamante ni dara baaxu ci, yenn sachet ndox yi nga xamante ni da nga koy naan di gànj. Ci seen journée scientifique sur la sécurité sanitaire des aliments ba, yëgle kaay gi ne ci lañu ko xamle ni boo watuwul ca biti ngay dem jënd sachet ndox bu 10 dërëm mbaa pom ngir mën a lekk lu baax. Tët ma wëlbati ko xel dellu ci gaynde yi, Lions yi, équipe nationale bu Sénégal. Ñu ni ma danoo qualifié de ginnaaw cinq yi nga xamante ni moom la ñu wulli Irak. Ah, ca dëgg-dëgg nag, ndax xam ngeen ni France mënunu? Déedéet. Norvège mënuñu nu. Te gis nga bis bu nu génnee ba dem huitième de finale, lijjanti ji quart de finale, wuti demi finale, dem finale, la ñuy xam ni ca dëgg-dëgg ay gaynde lanu. Maa la ko wax sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Mën naa nekk di yéen a ngi doon déglu sur revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di bég ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbii xeexel neewoon naa leen bu leen ñaanal gaynde yi, ñaanal leen équipe nationale bu Sénégal. Équipe ba gagné nanu, qualifié nanu, ña nga ca kanam 16e de finale. Ah waaw, fi mu toll nii nag final la nag. Danoo xawma ku ni am, waaye dañu koo war a gagné, tulli ko wulli yu wóor. Mexique laa ku mën a doon, ku mën a ñëw rek dañ koo war a wulli. Ok, waaw, daal dem quart de finale, wulli kooku, dem demi finale, wulli kooku, dem finale. Mën naa ne di France mën na noo dajawaat final, wan ko ni ko ñoo la man, wulli ko bay jaabiraa ci kawam. Waaw kay, waaw, mën naa ne di bégg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaan ci ñëpp. Borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, maa ngi lay niiw di la béggee. Waaw, bégg naa ci yow de, maa kontaan ci yow kay bay mbeexee xel. Waaw kay, démb nag dama laa gént moom. Sama waa ji, béggee naa la. Maa ngi béggee bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi ca pirum ndër yi, waaye ña ca Gosaas, ña ca Sédhiou nag, Matam, ci Kicoor, fu waay ne, fu ne fu ne rek béggee naa la fa. Ok, fu waay ne fu ne rek fekk naa la fa, béggal la fa sama 17 loxo. Waaw, mooy nuyoob jërëjëf bi, mooy nuyoob jërëjëf, ñaari loxo. Ok, man du ma nuyoo nuyoo Balla Puy da, Balla Puy daa lay joxe baaraam. Man la ma la sawa déedéet, nuyoob jërëjëf, ñaari loxo rek gësam ni la xujj xool. Ok, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Waa Jaxaay 2 terminé 70 84 ba na ngeen def, bëgg naa leen, ñoo baax, dañ may bëggee, dañ may teewlu. Waaw, waa Kër Massar, waa Sédima nag, ah gars yi ñoo baax, kontaan naa ci yéen de, kontaan naa ci yéen. Ok, waaye di bëggee waa clinique des soins, kenn du ñoom ci réew mi askan sunu gaal. Clinique des soins sama xarit lañu, ñoo baax, toppatoo yaram, defar yaram, dàmp nabb nabbee. Ah waaye ñi ñoo man, maa ngi leen di kontaane bu baax, di leen bëggee. Ok, di bëgg bu baax a baax ci waa Gosaas. 100 at la ñuy feete, loolu du ay caaxaan, di 100 at yi Yàlla du ay caaxaan de, moom la ñuy feete. Ok, kon ñu dem ci xalaasement waaru bi, moom leen leen di tàggoo sax ba suba ak jàmm nag yow. Waaw kay, jërë ngeen jëf waay. Waay waay, coowul kërati, coowul kërati, waa pop pop Sénégal kañ lay jeex ak coowul suuf? Déglul góor gi rek ndeysaan.
Toogee ba ça fait à peu près un an et mën na nekk, mën nañu wax ne alors bientôt 2 ans.
2 ans.
Waaw, ancien chef de quartier bi alors fekk ma fii ma taxaw ci buntu kër gi. Ne ma génnul kër gi, moom loo ko. Ma xam naa ne daf ko waxee peut-être alors comme nañu xawoon na tuuti miinante alors ci ay farce rek, ci ay Waaw, ancien chef de quartier, waaw.
Mooy ancien
Alors Touré man ma gën, man dama defoon ne loolu caaxaan la.
Mais bi la ko waxee, posé woo ko question lan moo tax?
Non, kii man pour man alors day farce. Ci ëllëg si la ma wax ne mu ne ma Il faut que nga ñëw nga daje alors ah ñi wax ne ñoo moom kër gi, alors ñu waxtaan. Ma ne ko, mu ne ma alors léegi naa xaa wax ma fan la. Ma ne ko sa kër. Dañu ma xam ne léegi c'est sérieux, ma ne ko ñu def ko sa kër. Alors bi ma demee ak kayit yi, fekkuma foofu kenn. Alors moom rek laa fekk. Bi mu ñëwee mu ne ma ma gis kayit yi, parce que temps boobu man ubbi ma depuis bi ma jëndee alors kër gi.
Kër gi.
Presque alors mën naa wax ne alors musuma yër sax alors sama papier yi, musuma ko yër.
Mosoo ko yër.
Déedéet, parce que niñ ma ko joxee alors noonu laa ko alors kii rek tëjee ko alors ci kii. Bon, léegi alors bi mu waxee ba bi ñu kiyee ba pare, mu yëkk mu fekk fuyete na ko, alors mu jël benn papier bi, mu ne ma kii da nga koy bàyyi alors comme ça, alors ma yor ko, alors dama koy photocopier ou quelque chose comme ça wala kii, alors comme ça pour ma won leen ko.
Kan moo la wax loolu exactement?
Que ancien chef de quartier bi.
Chef de quartier.
Te temps boobu dafa génn ci, nekkul sax chef de quartier. Waaw, dafa kii, dafa fekk alors kii ne simmi na. Bon, waaw, léegi alors que mu ne ma alors il faut nga ut avocat de. Ma ne ko ah bon, ci laa xam ne nag c'est sérieux léegi. Waaw, léegi fekk jël na papier bi. Léegi ma ñëwee fii.
Mais papier bi, papier lan la woon exactement? Ndax mooy papier kër gi wala?
Dama ko waaw, ci Papier yëpp alors ci benn borom nu ñu ma ko joxee woon, alors noonu laa ko noonu la, mais je sais que ne alors papier yi manqué wul benn papier.
Mooy papier kër gi.
Waaw, malgré tout alors ko alors fuytuma ko pour alors xam alors ban papier, ban papier. Xanaa loolu rek su ma waxee alors kii, mais xam naa ne alors papier yi ci nekkoon. Bon, léegi alors moo jël papier bi. Léegi bi ma toogee ba ci ëllëg si, ma xam ne alors ma ne lii nag c'est sérieux. Alors ma dem ci moom, ma ne ko papier yi ma la joxoon démb, jox ma ko. Mu ne ma noonu jox naa la ko. Ma ne ko jox nga ma? Déedéet, joxloo ma papier bi. Mu ne ah, jox naa la ko. Ma ne ko joxloo ma papier bi. Bugg foofu discuter alors ak kii, ma bàyyi ko. Waaw, man comme que dama ko bëggoon quoi, dama ko estimé woon trop. Waaw, raison pour laquelle bëgguma woon ay loor ay wax wala alors ki tey xamoo ne alors bi am na lu mu yor ci kii.
Ci papier.
Ci non, ci c'est-à-dire am na lu mu yor ci beneen alors kii la lu mu bëgg rek alors def. Dama defoon ne man ni ma mel ak moom, même bu aree am bu naree am problème, alors peut-être man lay faral wala man lay alors kii. Man pour man loolu, c'est-à-dire dama ko jàppe comme xarit, dama ko jàppe comme alors lépp ku mu bëgg la, comme ni ma mel ci moom. Yàlla seede na ma li may wax ne du question alors tey jii rek moo tax may wax. Bon, ndeke moom beneen kanam la yor.
Maanaam da nga ko jàppe woon xarit, fekk moom mu ngi lay gasal kàmb ci suuf.
Xarit vote yi muy daan def fii pour kii yëpp, man moom laa doon woote maak borom kër gi alors Guèye. Waaw, bon, léegi alors ma wax mu ne alors que ma bañ a discuter ak moom, alors ma bàyyi. Alors yëgu ma ne alors à chaque fois bu ñu tasee mu ne ma indil ma yeneen kayit yi ma xool, parce que alors dama bëgg a dem ministère de l'Intérieur alors pour alors xool, parce que ñoom dañ ma kii. À chaque fois nag damay gis alors mu jël saakam jaar fii dugg fii ci biir kër gi, parce que kii moo ma jaayoon kër gi, borom kër, mais ku droit la, parce que benn vieux la. Waaw, alors moom moo ma ko jaayoon ak ay seedam. Waaw, ak ay seede. Bon, après, bon, alors léegi alors yëguma ko biñ ma waxee alors kii ñu wax te mu ne ma léegi da ngay ut alors Avocat.
avocat.
Léegi nag ci laa uti avocat bi.
Mais moom waa ji, ban at la la jaay kër gi exactement?
Ok, wallahi léegi fàtte naa ko, mais motul à peu près ay ah 81 la de.
1981.
Waaw.
Le 29 81.
Waaw kay, tabaarikalla.
Le 29 mai 81.
Waaw, tabaarikalla. Waaw kay, man kii fu mu ne nii, loolu moo tax bëgguma taxaw di wax wala alors kii, parce que munuma alors.
Mais 81 ba léegi nga nekk ci kër gi, ba démb lañ la ñëw ne la da ngay génn li nga xamante ni moo di kër gi, te et puis que yow yaa ko tabax, yow yaa def li ci war yëpp.
Wallaahi, wallaahi, kii même bii, parce que ñaari kër moo fi nekk en quelque sorte. Maag kii ñoo yor alors kii bi, mais fii boo seetee si kanam yëpp, kii dañu partagé alors kii, parce que ñaari parcelle ñoo ci nekk. Waaw, bon, léegi alors bi mu ñu, non, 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 kay joxe ma loolu, kii mbirum Yàlla la. Kii kay Yàlla la. Kii kay alors lii dafa waroon am parce que mënoon na ma bañ a fekk fii ci kaw suuf. Waaw, te Yàlla seet na ma du dara ci man.
Mais papier yëpp mu ngi ak yow wala am na yenn papier yoo xamante ni jot na manqué?
Waaw, mooy papier yu mu yor, parce que mais man xam naa ne bi may jot papier yi yëpp lañ ma jox, parce que ki ma ko jaay ke alors moom xaritam la, xaritu kii la, gaañu na. Waaw.
Ah, ki la ko jaay gaañu.
Gaañu na, waaw. Moom tamit benn Tidiane Jaxate. Waaw, Tidiane Jaxate. Alors te balaa muy gaañu tamit, bi may jaay wonuma kenn kii sama mbokk la, kii sama lii la wala kii sama lii la. Waaw, musuma ko alors kii une seule fois fekk naa alors sœuram ke, parce que moom trois sœurs la yor, xaw ma quatre sœurs, alors yëpp seen papier yi mu ngi ke. Ah, man ba léegi xaw ma ko, musuma ko gis.
Mosoo ko gis.
Ñoom xam nañ ma. Alors dañ may gis parce que fii dafa am ay hypocrite. Waaw, duma ci sori. Waaw, dafa am hypocrite, ñi leen xam xam ma, mais man musuma ci fii kenn, musuma ci bañ a wóolu kenn wala musuma ci kii. Man xooluma loolu parce que dama xam, xaw ma nit naka lay defee yenn hypocrisie yi. Ah kay, loolu man kay mënuma ci dara. Kilifa moom alors man jàppewu ma sax sama bopp kilifa, jàppewu ma man duma dara, man kay ci ki nii rek. Mais xam naa ne rek ñëw nañu ñu ne alors damay ñii bi ñu ñëw démb, fekk nag ñëw nañu alors un jour avertir ma, ñu ne ma alors damay génne, mooy commandant bi fii nekk. Ma ne ko, mu ne ma génnal, da ngeen di génn kër gi. Ma ne pour leen? Mu ne ma ah, moom leen kër gi kii seen borom, mu ne alors nga génne. Ma ne ko fii nag génne ma ak rey ma benn la. Waaw, fii la ñu taxaw, moom commandant bi alors ak adjoint ma xaw ma. Ndekete ñoom ñu ngi ànd ak ki ma kii di wax affaire kër gi.
Ki moom kër gi.
Waaw, kii wax ne moom kër gi. Te kooku bu ñu tegee fii téere alors bokkul ak ñoom dara, mais dama dégg mbiram bu yàgg. Moom am na lu mu ci am.
Du dégg ngeen, baax na, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.